Asalaamaaleykum, nuyu nañu ñi fi teew ñëpp, ku si nekk si turam ak santam, di rafetlu aussi ndaje bi ngeen xam ne tamit moom ngeen fi daje, di gërëm njaboot ñi nga xam ne wala waajur yi nga xam ne ñoom ñoo njabootee ñaari xale yi, muy Bébé Talfa ak Ada Fass Junior, ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum làmb. Ñoom ñëpp ñu ngi fii, muy mbër, muy tëggkatu làmb, muy ménagère, muy lépp, ñu ngi fi daje, ndax si seen njaboot la ñu am si ñoo xam ne dañ leen a laal. Vraiment daal, ñun li ñuy ñaan en tant que président 100% Yëmbal Malika buun benn baraak, ñoom ñëpp dañoo booloo doon benn, bokk ndey bokk baay. Boobu ba léegi boo xoolee violence dafay wàññeeku si gox bi bu baax a baax a baax, ndax ay mbappat moo leen daan boole di leen jotele, te loolu léegi amatul. Kon am na si erreur yoo xam ne tamit bu dalee xale yi, ñun en tant que ñi nga xam ne ci gox bi lañ dëkk, mënuñu lu dul ñaanal leen Yàlla, Yàlla teggil leen natt bii nii mu leen teg, ndax 3 at wax dëgg Yàlla dafa bëri. Comme que appel bi nag dugg na, li ñu bëgg daal mooy mardi incha Allah ñëpp mobiliser wu, ñëpp daje, ñu daje Dakar si discipline, si yar, si teggin, te ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla delluwaat leen si njaboot gi, ndax loolu wax dëgg Yàlla lu ñu soxla la, te ñoom ñu amal njëriñu gox bi la, ñu amal njëriñu làmb la, te aussi ñu amal seen askan wala seen waajur njëriñ lañ, ndax aussi ci avenir lañ toll ci bunt. Kooku boo ko tegee 3 at rek, presque carrière am lu bëri da nga ko ci yàq. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte, ñi nga xam ne ñoom ñooy jubbanti, du loolu la ñuy jublu ci xale yi. Bien vrai que nag bu erreur amee nañ la jubbanti, mais aussi tamit yenn charge yu bëree bëri yi, ñoom sax ñoom du ñoom ñoo koy teg si njaboot gi. Kon daal li ñu mën daal mooy ñaan si kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp, ci kanamu axlu làmb, ci kanamu autorité yi fi nekk, di ci woo aussi tamit autorité yi fi nekk, muy monsieur le maire Babacar Ndaw bi nga xam ne si commune am bii lañ koy defee, di woo aussi tamit monsieur le maire Bara Gaye bi nga xam ne mu ngi tamit si Yëmbal Sud bi, ak bépp autorité bu nekk ci département wu Kër Massar bi, ba ci région de Dakar bi, ba ci tout fépp foo xam ne rek nit war na fa mën a jóg di def te Yàlla tax, ñu ngi lay woo à ce que nga ñëw soutenir xale yi, soutenir axlu làmb, te xam ne tamit jeunesse bi wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañoo mobiliser wu nekkoon rien que rek ci seen avenir, lu ñuy def ba mu ñoŋ. Kon ñooñu bu leen si ndog dalee daal, dañ leen di ñaanal Yàlla. Kon daal ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu def ko ci discipline. Loolu moom moo ci suñu kàddu. Vraiment ñu ngi lay sant, di sant presse bi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla aussi tamit lu ñu ko gën a mën a yaatal rek ñu yaatal ko. Sant nañ leen bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu presse bi fi teew. Maa ngi nuyu waa Yëmbal bu baax. Maa ngi nuyu mbëru làmb yi bu baax a baax a baax a baax. Wax gis naa taxawaay bi ñu taxawaay. Maa ngi masawu famille xale yi, maa ngi leen di masawu ndax gis nañ taxawaay bi ñu ci taxawaay. Waaw, may ñëw rek ci xale yi rek, di leen wax nag, damay waxe kàddu goo xam ni comme man maa leen yoroon, man maa nekkoon seen kilifa, maa leen wutal ay kayit. Comme ñu mel ni ñu am dayoo boo xam ne dañ ko am ci làmb, benn dayoo boo xam ni ay xale lañ, mais dañoo am cër ci làmb, am benn dayoo boo xam ci làmb. Buñ continué woon di bëre ba léegi, kon mënal nañ seen njaboot, mënal nañ seeni waajur ba mënal ñeneen. Kon ñoom duñ ay xale ci làmb. Comme kàddu gi genn la, ñuy ñaan rek, di ñaanaat, di ñaanaat, ñu jéggal leen, ñu ñibbi seeni kër. Seeni parents sonn nañ, lekkuñu, naanuñu. Ñuy ñaan, di ñaan rek, di toroxlu, di ñaan ñu bàyyi leen ñu dellu si seen kër. Li ci des nag, damay ñëw ci autorité Yëmbal yi. Bu kenn xaar ñuy ñëw sa kër naan la def ci. Ama bëgg ku dégg, gis, ku gis vidéo yi, nga jóg laajte commission bi yor wàllu liggéey bi, nga ñëw def fa sa ñaq. Muy ñëpp, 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 ñëpp. Di woo manager yi, di ko teg loxo Matar Ndiaye tamit moo yor boy yi, Abdoulahat Ndiaye, Makan Mbeng, Bama Milano, Ama Dia, yéen ñëpp, yéen waa ahlu làmb. Malick Ngom moom déggante nañ démb. Gris Bordeaux ñu ngi koy woo, influenceur Père Bekaay Mbaye ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo ñëpp, képp kuy wax ci làmb, borom tur yi nañ génn def émission ci xale yi, ñu jubalan Fadam live yi, booy tiktokeur yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, yéen ñëpp liggéey bi gis nañ ko. Loolu daal lañ am lu ñuy wax, dañoo manewul wax te kilifa yaa ngi fi, dinañ wax lépp, te ñaan mënul passé ñaan daal. Waaye daal maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla mi suturaal, Yàlla dimbali xale yi ñu dellu si loxoy waa Yëmbal. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, Di nuyu aussi presse bi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew. Kàddu yi nag mun naa bañ a gudd, dañuy wax rek en tant que mbër, dañuy wax aussi si kàddu 100% Yëmbal bi yëpp, di wax si kàddu képp kuy mbër dëkk Yëmbal Malika, nekk département wu Kër Massar. Di wax tey ñu fi dajale muy kàddu nekk ay kàddu ñaan, ay kàddu ñaan ak ay kàddu woote. Vraiment, parce que jot na tey ñi nga xamante ni mooy booy yi, 8 mois ñu nekk ko ci prison bi, te ku ne xam ne làmb nu muy demee, ku ne xam ne mbër ñun suñu ginnaaw dafa yaatu, te fépp fu mbooloo di daje day am ñu baax, am ñu bon, te ñëpp xam nañ ñun maanaam li ñuy daj bu ñu bëree ba pare. Kon dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñoo fi nekk nañ ci ñëw jàpp. Képp kuy autorité ku ñu xam nañ fa dem, parce que lépp lu ñu war a def dañ ko war a def ba nga xamante ni le 16 booy dina leen mën a bàyyi ñu ñibbi seen ay kër. Parce que vraiment ñun manqué nañu en tant que mbër, parce que si ñun lañ nekk ba pare, te ñoom làmb dafa yaakaar si ñoom. Waxuma la làmb sax, mais ñun en tant que mbër sax dañoo am yaakaar si ñoom. Vraiment di si woo nag, di interpeller nag ki nga xamante mooy président CNG bi, muy Malick Ngom. Ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu si mën a def wala lépp fu fépp fu mën a jaar wala képp ku mën a ñaan, nañ ko def ñaan pour booy ñu mën leen a bàyyi. Di interpeller tamit ki nga xamante ni mooy président Gris Bordeaux, nga xamante ni moo nekk le président des lutteurs en activité. Moom tamit ñu ngi ko si interpellé bu baax a baax a baax, di ko si woo pour mu mën see jàpp, parce que moom am na si taxawaay bu mu si war a taxaw, parce que ñun ñëpp ay mbër lañ te famille lañ. Vraiment di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp tamit, di wax doon wax rek si kàddu 100% Yëmbal bi. Di wax aussi tamit nañ ci jàpp, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Autorité yi nekk Yëmbal ak képp muy autorité ak ñàkk nekk autorité, képp ku mën see jàpp na ci jàpp, parce que dinañ dugal numéro Wave boo xamante ni ñun dañoo bëgg a jël avocat yi. Dañoo bëgg tey jii képp, dañoo bëgg lépp luy avocat ñu jël ko tey daaru koy fay, te ku ne xam ne loolu moyen la. De ce fait nag dinañ ut numéro boo xamante ni dañ ko def muy Wave ak Orange Money, ku si képp ku si mën a jàpp, jàpp si, muy jeunesse beeg képp, jigéen ak mag ak ndaw, képp ku mën a doon, parce que tey foofu ngeen toll te loolu nga ñu war a def. Wasalaam, maa ngi jégalu ñëpp.
Waaw, di wax tamit mbooloo mooy doole. Waaw, ñun waa 100% Yëmbal, nekk mbër Yëmbal yi, duñu entraîné te suñu xel di nekk ci booy yi. Barke Alxuraanu Karim, dañuy entraîné, mais tamit suñu xel day nekk ci booy yi. Barke Alxuraanu Karim, bu ñuy bëree suñu xel day nekk ci booy yi. Ñun dañuy ñaan, noo toll si ñaan, dañuy ñaan justice, dañuy ñaan ne leen ñu bàyyil ñu suñu ñaar rakk yooyu nga xam ne dunoo bokk si ñun. Dañuy ñaan rek, dañuy ñaan, ñu ngi ñaan képp koo xam ne rek mën nga ci dara nga jàppal ñu suñu ñaar rakk yi le 16 ñu ñëw ñibbi si waat si ñun. Di interpellé monsieur le ministre Alioune Sall mi nga xam ne biir Yëmbal la dëkk. Monsieur le ministre Alioune Sall mi nga xam ne biir Yëmbal la dëkk, ñun ñu ngi koy ñaan, ñun waa Yëmbal yëpp ñu ngi koy ñaan suñu rakk yooyu le 16 doona war a taxaw, war a jël avocat. Doona bëgg nga jàppale ñu si suñu rakk yooyu ñibbi si waat si ñun. Ñun loolu rek mooy suñu objectif, loolu mooy suñu mëbët, suñu ñaar rakk yooyu ñëwaat suñu biir. Ndax ku xool xam ne yaay, seen yaay yi sonn nan, mais ñun tamit ñun ñoo la gën a sonn, ndax ñun si ñoom, ñoom si ñun la nekkoon. Waaw, ñu ngi ñaan daal, ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla génne ci li ñu nekk, indiwaat leen si ñun. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di nuyu presse en ligne bi bu baax, di nuyu assistance bi, suñu papa yu fi toog, suñu coach yi, suñu frères yi nga xamante ne dañoo bàyyi seen yite yeeg lépp ngir fekk suñu suy point de presse bi ñuy def tay. Di nuyu ñi nga xamante ne mooy suñu coach Mor Fall tamit en plus bu baax, parce que kuy sonn ci xale la, Yàlla xam na loolu. Suñu yaay Ndogoy Diallo tamit, di yaayu bébé Talfa, gis nañ ba xew-xew bi amee ba tey tamit, ndeysaan, ni mu meloon bu njëkk ba sax, boo xoolee léegi da nga xam ne kii am na lu muy xalaat wala am na lu muy science lu ko jàpp loolu, mu nekk lu métti loolu trop. Xam nga sunu frère yi nga xam ñooy Abdou Fall di magu bébé Talfa tamit, seen liggéey yàqu ndax ñaari xale yi nga xamante ne tey jii nii ndogal dal na leen, mu suñu rakk bébé Talfa ak suñu rakk Ada Fass. Ñooñ buñ bëggee làmb, Yàlla ak ñun ñoo tax. Booy tey ji amaana mënoon nañ dem defi leneen lu dul làmb, am nañ doole bi, am nañ fit bi, mais Yàlla dogal na nekkuñu ci loolu, defuñu loolu. Gis nañ seeni mag, seeni frère di entraîner, di bëre, Yàlla suñu borom di leen suturaal. Ñu ni pourquoi pas ñun mënuñu dugg ci làmb? Te booy dañ doon liggéey, dañ doon liggéey boole kook làmb. Tey ji bu Yàlla dogalee ndogal dal leen nag, ñun ñi nga xamante ni ñooy seen frère, ñoo leen mag, ñoo leen féete ginnaaw fu mu toll nii, ñoo mënuñu seen bopp dara fee ñu nekk. Ñun ñoo leen fi mënal dara, muy ci wàllum communication, ci wàllum moyen, Ci wàllum fépp foo xamante ni buñ fa demee rek, Yàlla suñu borom suturaal ñu, dimbali ñu ba suñu rakk yooyu ñëwaat suñu loxo, ñun ñoo ko war a def. Képp koo xamante ni rek doomu dëkk bi nga, ñu ngi lay lancer appel di la woo ci li nga xamante ni mooy suñu priorité le 16 décembre di mardi. Li ma si jiital nag mooy moodu moodu yi nga xamante ni dañoo nekk kaaw dëkk Yëmbal, dañoo nekk kaaw ba dëkk Yëmbal. Seydina, incha Allah rabbi, lii may wax nii ba nga bàyyi ko xel bu baax, li jëntil numéro Wave boo xamante ni spécial pour moodu moodu yi nga xamante ni Yëmbal fii lañ dëkk, ah ñu jéem a jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax, parce que nit boo diglee càngaay day fekk nga set. Ñun ñi nga xamante ni ñoo ci jiitu, ñun seen mag, ñun ñoo ci njëkk a yëkkati li ñu am def ko ci ba noppi, keneen kuy ñëw nga ñëw. Mais loolu moodu moodu yi nga xamante ni ñoo nekk kaaw, yéen laay lancé appel bii. Bëgg naa lu mu dee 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 ngeen jëlal booy ñetti avocat. Ñun ñi nga xamante ne nag ñooy mbër yi, ñun ñu ngi gisee suñu biir, incha Allahu rabbi dinañ def réunion, dinañ xool li nga xamante ni ñun moom la ñuy def muy si wàllum budget car yi nga xamante ni moo war a yóbbu booy mardi, incha Allahu rabbi, ci yar ak teggin. Bu ñu demee, ñi nga xamante ni yor nañ carte d'identité, ñu teel a dugg assister salle yëpp toog. Ku ci nekk nag Yàlla mooy maye, ñu ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu, may ñu ñu bàyyi suñu rakk yooyu bisu mardi boobu nga xamante ni mooy le 7 décembre, ci la ñu war a taxaw. Képp nag koo xamante ni kilifa nga te nga dëkk ci dëkk bi, yor kurus, ñaanal ñu suñu ñaar rakk yooyu, Yàlla suñu borom bu ñu demee mardi mu nooy nepp. Waaw, gis nañ nag suñu grand frère yi nga xamante ni ku ci mel ni Amadia Bamba Milano, tey dafa waroon def signature contrat, Yàlla xam na ko, te da koo dagg lépp ngir xale yi. Kon am na yëg-yëg ci xale yi, te li lu en plus loolu tamit dañ ko koy delloo. Suñu papa Amadia tamit noonu, xam nga suñuy lim dañuy juum. Ku ci mel ni Waly Diouf Bodian, suñu papa, suñu xarit tamit, ñu ngi lay lancer appel di la woo nga soutenir xale yi, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Lopez mu ngi ne mu ngi may dégg bu baax. Loolu nag dañ koy bàyyi sa loxo, grand bi woo ko téléphone mu jéem a jàpp ci affaire bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Amadou Hott tamit na ñëw jàpp ci avocat yi. Xam nga, monsieur le maire Bara Gaye, monsieur le maire Babacar Ndaw, il faut ñu génn, ah du neex, il faut ñu wax leen ñu génn jàppale xale yi, parce que tey jii ndaw mooy doolee réew. Ñun ñaari booyee noonu suñuy deret lañ, ñun bu ñuy bëre gestu gisuñu leen, dañuy am lu ñu manqué trop. Waaw, kon tey jii nag bu ndogal dalee seen kaw, ñun ñoo war a rayante xeex ba booy ñëwaat si suñuy loxo, lépp nag ci yar ak teggin ak discipline. Xam nga, ku ci mel ni procureur Ndoye, xam nga ñu ngi koy ñaan moom tamit mu def si lépp lu mu mën pour booy ñibbisiwaat, parce que Yëmbal am na ay autorité, Yëmbal am na ay nit yu baax, Yëmbal am na ay jàmbaar yoo xamante tey jii nii lépp bu loolu bu ñu ko bëggoon suba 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 mën naa am, mais lépp ci xel mu sell nga koy demee, ci communication bu rafet, xam nga, ci base loo xamante ni lépp rek ci yar ak teggin la. Parce que àdduna mun nañ ni justice kenn du xeex ak moom, kenn du jaayanteeg moom doole, kenn du ko imposer. Da ngay def ndànk, def tekk, jaar fi nga war a jaar ba keroog Yàlla suñu borom di sottal. Léegi nag li ci des mooy ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla suñu borom bu ñu dem bu ñu eggee ci le 16, Yàlla suturaal ñu. Léegi nag dernier mot bi may wax muy jàppale bi, il faut mu dëgër, il faut mu dëgër ba ci ñun ñuy toog fii sax, ah lu waay am te nga yéene ko say deret, say frère rek, mun nga ko génne teg ko si taabal bi. Ñu jëm incha Allahu rabbi en route vers le 16 décembre si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla suñu borom suturaal ñu, suñuy rakk ñëwaat suñu wet, ñu ànd ak ñoom di entraîner, ñuy bëre ñu leen yóbbu, ñun ñuy bëre ñoom ñu ñuy yóbbu, parce que seen yaay yi sonn nañ, seen papa yi sonn nañ. Vraiment ñu ngi ñaan nag justice Sénégal bi ñu jàpp si te Yàlla rek tax ñu jégal lañ leen. Merci beaucoup, kontaan nañ.
Maaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Vraiment di amaat mbégte ci lu mel nii quoi. Képp ku fi ñëw rek bàyyi sa temps, vraiment ñu ngi lay masaw, di amaat ci yow mbégte, di wax di képp ku bàyyi sa yitte ñëw fi rek ñun nga ko defal, ndax xale yi am nañ seen waajur, am nañ seen papa, am nañ seen yaay, am nañ seen mag, mais yaakaar naa ñun ñooy suñuy frère, te mbokk bu njëkk mooy ki nga bokkal liggéey, te ñun ak xale yi ñoo bokk liggéey. Mooy liñ doon junj sànq rek, bërki démb rek maa ngi koy wax, maa ngi naan bébé Talfa ak Ada Fass, licence biñ dagg moom la Balla Gaye dagg, moom la Modou Lo dagg, moom la général bu Malika dagg. Te boobu ba léegi ba booy amee problème, ñun waa doomu Yëmbali rek ngeen ciy dégg ñuy communiquer, gisuma ci benn mbër bu mag bu ci communiquer. Loolu nag man vraiment naqari na ma, ndax yeneen problème yu am ci àll bi ñun dañ ciy communiquer ci tous les côtés aussi. Buñ ci waree jàpp dañ ciy jàpp, buñ ci waree taxaw dañ ciy taxaw, mais ci problème bi gars yi dañu cee seetaan, te pour man du yoon, ndax mbër mu ndaw mi mooy dooni mbër mu mag ëllëg, te ñii ay xale lañ, te xale mooy juum. Ni mag di juumee noonu la xale di juumee, mais xale bu juumee dañ koy jéggal, xam ni matul. Benn général sax bu juumee mën nañ koo corriger, xam ni kat kii majeur na, magum jëmm la, mais xale yee ku leen xool xam ne ay xale yu ndaw lañ. Kon tey fi ñu toll nii dañoo soxla soutien, dañoo soxla ku ci jàpp. Man yaay Ada Fass dañuy déggante, dem naa ba mënatuma déggante ak moom, ndax suñ déggantee kàddu yërmande yi muy wax ak man Li may lijjanti dama koy lijjanti ci suuf, mais mënatumaa déggante ak ay waajuram ndax xam naa coono yi ñuy dund jamono ji. Kon metti na, ndax mbir bu xewee ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp, da nga naan bu doon yow wala bu doon sarax wala bu doon keneen ak keneen. Kon moment biñ toll nag ñu ngi lancé message di tàllal loxo ñëpp, ndax man tey rek a ci mujj Ada Fass déggante na ak moom ak bébé Talfa. Li ma gën a frappé mooy dañ maa jox seen major actuellement nii, te Ada te bébé Talfa dafa war a bëre foofu noonu final la 17 bi, te man rek jox nañ ma invitation. Nga xam ni kon booy li ñuy dund seen amour la, ñu tëj leen sax mënu leen a tere ñu dund ko. Kon tey li am solo mooy appel lañ am. Appel bi kañ la? Le 16. Le 16 ana nan lañ war a ñëwee? Soutien lañ ci soxla, dañoo soxla ku ñu taxawu. Kuy digle cangaay rek day fekk nga set, mooy lu Jóob wax sànq. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy mbër yi nekk fii, ñun ñu ngi waxtaan suñu biir te duñu nangu kenn duñu jiitu ci soutien yooyu. Ñun ñooy njëkk a taxaw. Mais autorité yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi, ñu ngi leen di tàllal loxo encore une fois, naan leen ñu ñëw jàpp ci, ndax booy yi buñ génnoon doon jaayante dañ naan ay doomu Yëmbal lañ. Kon drapeau bi lañ porté, comme ni ko Diop doo di porté, comme ni ko Bulldozer di porté, comme ni ko Bib di porté wala général di ko porté, ñoom noonu lañ ko doon porté. Te ay xale lañ, mais macha Allah, donte ay xale lañ, ñu ngi wane seen bopp. Kon nag bugguma ku leen di xeeb naan ay xale lañ, ay xale lañ, mais ay kilifa lañ, ndax buñ génnee ay kilifa ñoo leen di topp. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal le 16 yàlla na suñu borom dogal ñu bàyyi leen. Le 16 yàlla nañ ñibbi si waat seen njaboot. En tout cas ñun daal vraiment xeebuñu kenn, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, naan na ci ñëpp ñëw jàpp. Képp kuñ ci mën a woo ñun dinañ ko woo, képp ku ñu mën a dem déplacé wu dinañ dem déplacé wu. En tout cas moment bii ñu soxla toll nii soutien lañ soxla. Kuy ut soutien nag xam nga vraiment doo xeeb dara, xeebuñu yéemuñu. Képp ku am sa nit bu baax demal ñu ci moom. Képp ku am sax nit boo yaakaar ko ci ñaan sax xeebuñu ko quoi, comprendre nga, bu kenn xeeb lenn. En tout cas encore une fois ñu ngi tàllalaat suñuy loxo di sàkku ci ñëpp ñaan, naan leen booy fii ak le 16 yàlla na yàlla dogal ñu delluwaat ci seen njaboot. Jërë ngeen jëf.